Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Jërëjëf mbokki internet yu suivre Sunugal 24.net, am mbégte, am contentement bu baax a baax a baax di jàkkaarloowaat ak yéen fii ci biir Sunugal 24.net ci émission bu mag bi di Làmbalogue. Comme ni ñu koy defee à chaque fois rek, heure bu ñu xëyee di xool li nga gën a xam moo gën a fës ci làmb rek, ñu teg ko fi waxtaanee ko bu baax a baax a baax. Du ma ci wet benn yoon, ki ma ci àndal rek Galaye Taalibe Bàmba la, borom réew mi, miin nañ ko ci plateau bi bu baax a baax a baax. Du ñu def nag lu dul waxtaanee li nga xamante ni moom mooy sunu ay point li gën a fës ci làmb rek, incha Allah rabbi fii lañ koy waxtaanee ci émission bu mag bi di Làmbalogue. Du mën a ñàkk ñu laal li nga xamante ni moom mooy CNG bi, coow li nga xamante ni moom moo fa am le 2, incha Allah ci la ñuy xam ki nga xamante ni moom mooy sunu papa Alioune Sarr, dafiy toog wala dafiy jugee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Du mën a ñàkk tamit ñu waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy combat bi nga xamante ni moom la sunu papa Gaston décroché. Amoon na acte 1, def nañ acte 2, jëm na ci troisième acte bi diggante ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers numéro 2 ak Eumeu Sène. Def nañ li nga xamante ni moom mooy seen première face to face. Ak lu làmb yëpp nga fa woon, ñu toftal ci combat bi nga xamante ne nii combat jànq la, di combat boo xamante ni combat njarndeem la ci diggante Modou Anta bu Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Diène Kairé. Lépp rek ci kàttanu Yàlla fi lañ ko fas yéene waxtaanee bu baax a baax a baax. Sunu làmb door dinañ ci ñëw bu baax a baax a baax a baax. Écurie bu ñuy wax écurie Kaay Baax foofu noonu ca Tëngéej, moom moo ko jël. Ki nga xamante ni tête de file mën nañ ci ràññee ki nga xamante ni moom mooy Limousine, doomu Jalaaw, ñoom Arobase ak ñoom Aboy. Disputé nag li nga xamante ni moom mooy 18 combats, am nañ 15 victoires, am 3 défaites. Ñoom nag ñoom ñoo jël meilleure écurie ren fi nga xamante ni moom mooy ci li nga xamante ni moom mooy ci réew mi, ci contexte bi nga xamante ni contexte Covid 19 la. Ren sortie ya bariwul, ren combat ya bariwul, ren li nga xamante ni tamit moom mooy journée yi tamit yaakaar naa ne bariwul. Avant tout rek ma bàyyi Galaye Taalibe Bamba mu nuyoog waa réew mi ci àdduna wërngël këpp ci biir Sunugal 24.net.
Waaw Jaw Fara, maa ngi lay nuyu, suma rak, suma xarit, di nuyu suñu mbokk internet yi ñuy seetaan fii ci Sunugal 24 ci comme émission bu mag bi ngay wax Làmbalogue, ñu fiy waxtaanee li nga xamante ne Nee nañu mooy suñu sport national di làmb, di taar boo xamante ne ni tey bu yëngoo ñëpp bëgg ci àdduna wala ñu bëgg ci Sénégal te namm nañ ko.
moom mooy làmb.
Ren nag ñu gis li nga xamante ne ni mooy mbas mi laal ko lool, waaye taxul it ñu ngi ciy dox ay jéego di ci gën a am yaakaar. Xale yaa ngi entraîné, promoteur yaa ngi yëngu, làmb jee ngi waajaat. Kon loolu war na, waaye noonu la ñuy nuyoo it suñu xalifatul am di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, doomi Serigne Bassirou Mbacke, borom taar meeg mbég mi ni mu koy waxee. Mbacke ku ànd ak yow bég, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Xuus uti ndindi siyaara ji Cheikh Abdou Karim Mbacke borom Makaari manax laa. Waaye sëñ Jili Abdou Fataay duñu des ginnaaw, sëñ Baara Afia di bëggee képp kuy bëggee Galaye Taalibe Bamba rek. Ñu xool ci waxtaan bi luñ ci mën a comp aslëf rek leeral ko askan bi.
Noonu la demee nag. Galaye, du mën a ñàkk ñu waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy CNG bi. Le 2 incha Allah la ñu xam suñu papa Alioune Sarr départ am wala dafiy toog, renouveler am lan la ci maanaam ax lu làmb mën a maanaam jëlee bu fekkee dañ ko fi tegaat.
Waaw, comme ci li nga wax rek, le 2 incha Allahu rabbi njort na ni ci la ñu xam nu wànnent nu mu jékki gëtam. Waaye dan ne ku wànnente nga yor tuufaay mbaa mu bëgg tuufaay jëm ca pharmacie, da ngay bàyyi ba mu wax la fi toll yi bëtam mettit ba nga di mën ko ci defal tuuf.
Dëgg la.
Ndax añub jàmbur, defe naa ni liñ naan wërsëgu jàmbur ku ci woyaasi da ngaa war a sant. Waaye CNG ne defe naa ni Papa Alioune Sarr depuis mu nekk ci ba léegi, ñii nangu nañu, ñii nanguwuñu, waaye njiita mel noonu. Kenn mënta neex ñëpp.
Dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam ñu gënoon. Te xare na sax ngir lislaam am ndam. Te Yàlla mënoon na ko may doole rek mu sottal lépp.
Dëgg la.
Waaye nag CNG bi def na fi luñ ko mën a joobee. Ñenn ñi nee nañu jox na, def na fi luñ ko mën a joxoñee. Ñaari waxee dañoo xaw a nduroo te wuute. Def nga fi luñ lay joobee ab def nga fi luñ lay joxoñee, loolu mënut a ñàkk ci def-def.
Dëgg la.
Ndax mënoo neex ñëpp, comme ni ma waxoon sama départ.
Dëgg la.
Alioune Sarr nag gàcce ngalaama, ndax mosoon nga ma fi wax ne ma Kara Doole nee na buy dem dañoo war a rendi seega.
Defal ko billaay rëkkal ko li nga xam moom mooy
jung mooy jung-jung yi. Waaw, war na, ndax taaral na làmb lool ba fii mu yegg. Waaye nag dafa fekk ni falak folleeku kenn moomu ko. Siège bu ñëpp bokk da nga ciy toog rek balaa éponge ba nuux nga bàyyi keneen jot ci nooyaay ba. Waaye nag le 2 incha Allah rabbi for naa ci weeyu bëy nii, xam naa ka ñuy wax ni mooy nekk président. Loolu nag du yoon ngay jiitu paak ci mbaram. Bu la fa fekkee loolu.
Nañ ko bàyyi kilifa yi quand même.
Waaw, kañ fay teg? Ah, ko denc rek.
Mais daal Mais daal mën nañoo jàpp actuellement ne suñu papa Alioune Sarr moom du toogaat.
Waaw, buñ déggee ci ay kàddoom wala kàddu yi ñenn ñi, nee nañ dafa toogaat, waaye comme tegu fa woon boppam, nan bàyyi ba le deux rek.
Dëgg la.
Waaye man de du ma wax ka fay toog, waaye for nañ ko ci weeyu bëy ni ka muy doon. Njort nañ ko ba le deux incha Allah.
Mais ak képp ku mu mën a doon rek, ñu ngi ñaan nga toogal fa li nga xamante ni moom mooy axlu làmb quand même.
Waaw.
Mu doon intérêt général te bañ a doon intérêt personnel. Man loolu laay ñaan à chaque fois.
Waaw, xam nga woykat bi dafa ne woon buñ la tegee ci pencum ndaw réew mi, intérêt général la war.
nga doon daal li nga xamante ni làmb moom
Muy ensemble foo mënti jiite. Waaye damaa bëgg intérêt général bu dee am, ñañ fa tegit ñu doon ay général.
Ok, waaw.
Bañ a doon parparloo. Jaw fara kii la bëgg wala galaay kee la faral, déedéet.
Dëgg la.
Àdduna faaw muy am far, ndax ñaari ginaar sax buñ doon xeex tey, noo def sa xol am ci ginaar bu mu jàpp.
Dëgg la.
Ndax defe naa ni ku gàddoo ginaar ca marché ba ñëw ba ci kër ga, ndawal lu baax nga cay jublu.
Dëgg la, te maanaam noobul sax bu engagé ba xeex ca guerre ba, yaakaar naa ne nuroowul ak civil payor ba.
Déedéet, dañ ne soldat bi demoon guerre reyul kenn, kenn rey ko, gàcce du ko rey.
Yàlla leer na.
CNG daal nañ ko bàyyi ñi nga xam ne ñoo ci dem, waaye ka war a doon président moom.
Mais tamit fédération bu ñu ko bëgg a def fii ak 2 ans incha Allah ci kanam, fédération, est-ce que tamit làmb dina ci bénéficier wu bu baax? Ak tamit fédération, est-ce que ñun miin nañ ko?
Waaw. Ñoom ñi koy wax nag dañoo war a miin, dañ ne nañ fal 2 ans.
Mu yow mu doon Maanaam ñi ñu fay teg mooy maanaam kuréelu nëgëndiku ci olof.
Provisoirement. Provisoirement pour dem fédération. Fédération nag bu ñu ko waxee dafa dugg ci baatu moderniser wala professionnalisme.
Waaw, professionnalisme nga xam ne tamit suñu làmb dinañ ko mën a yóbbu au niveau international.
Kon nag Mani buñ nee écurie, coalition lañ koy jàppee.
Coalition.
Waaye buñ nee école de lutte, école ku ne xam ne njàng la fay yóbbu.
Dëgg la.
Ñi créé école de lutte nañ jàngal, nañ yor. Te xam ni fañ jëm, kenn waratu faa yegg, ndax annoncé nañ leen ko bu yàgg, xaw ma nu ma fay demee. Yoon nag buñ la ko tegalee, bul bañ xaaxaam, bul ragal, fexe la xam noo cay jàllee ba yegg. Na mbër yi yeew. Président écurie yi, président école de lutte yi, manager yi.
Waaw, maanaam yeewu dafa jot quoi.
Waaye Responsable bi yépp ci mbër yi laa koy wax.
Wallaahi.
Ndax kaay yoral ma. May am ci sama yëf di la jox as lëf. Koo yaakaar dooleem war koo respecté.
Dëgg la de.
Nañu yeewu ñoom sama mbokki mbër yi ñoom.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, am na solo, am na solo. Dinañ ci xusaat bu baax a baax a baax sunu ay yeneen édition. Mais nag ñu ñëw rek ci li nga xamante ni bokk na ci li nga xamante ni axlu làmb daal instant bi yaakaar naa ne làmb mën na cee jaare jóge ci niveau bi mu nekkoon demaat ci beneen niveau. Sunu papa Gaston ko décroché. Diggante Eumeu Sène ak Lac de Guiers. Acte 1 nag amoon na. Acte 2 am. Ku ne xam na la ci xew. Première ba ñoom ñaar dañoo niiloon nag, ñoom ñaar ku ci nekk rek joxe li nga xamante ni moom nga amoon.
Eumeu Sène mujjoon am ndam ci kaw Lac de Guiers.
Waaw, Eumeu Sène, Lac de Guiers da koo cokkaas, dóor ko crochet, Eumeu Sène jël tànk ba dëj ko.
La mu mëne.
Waaw, la mu mënee.
Coppet dëj.
Mu doon acte 2. Acte 3 bi nag moom incha Allah rabbi amagul date nag, mais incha Allah rabbi bu fi mbas mi jógee rek. Incha Allah.
Demal ci wànnant nu muy mujjee gëtam rek.
Léegi wànnent nan lay mujjee ci gëtam ci làmb jooju.
kanam rek. Ca kanam. Dan ne loo woon ginnaaw mun nga koo nettali, waaye loo jub te xamagoo loo fay fekk, wax ca day jafe.
Dëgg la.
Te nag Eumeu Sène, Lac de Guiers, li ma la doon wax fii korog ne la Gaston ak njabootam daa soxali làmb, ndax bu taxawalee Eumeu Sène Lac de Guiers, ñëpp di wax ni leeral la. Jël ba leeroon na leerul, premier bi dañoo mas ni leen bii mooy tàggoo. Waaye da cee rax lu am solo. Diène Kaïré, Modou Anta bu Thiès.
Ak Modou Anta.
Kooku dekkil làmb la. Te defe naa ne làmb yii taxaw wala yi taxawagum rek dekkil na làmb su dat yi amee.
Dëgg la.
Balla Gaye de Bombardier njar ndéem la.
Mën nañu dundee yaakaar quand même.
Modou Lo Ama Baldé, loolu luy dekkil làmb la.
Dëgg la.
Xajul arène nationale, stade Demba Diop wala Léopold Sédar Senghor la ñuy xalaat.
Dëgg la.
Kon defe naa ni boo nee lu fa xajul ca arène nationale wala nga naan xaj na fii xajul fee, kon ndawul.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mu doon maanaam mu doon ay journée yu am solo, ah, mën nañ ko wax.
Waaye
Mais tamit bëgg naa ñu taxaw seetlu ci benn affaire. Sunu papa Gaston doon tëgg làmb, taxaw ne man bàyyi naa làmb, ñëwaat fekk fi ñoom daan tëgg. Est-ce que tamit loolu yeneen promoteurs yi liggéey nañ ci normal?
Manga bàyyi woon na fi bëre.
Parce que tamit vedette bu ndaw boo gis vedette bu mag ko fi jëlee. Vedette bu mag boo gis vedette bu ndaw ko fi jëlee.
Manga bàyyi woon na fi bëre, dellu si waat bëre, Mouhamed Ndao Tyson ko daan. Kon Gaston su ne bàyyi naa làmb, la ma la waxoon laa lay waxaat. Gaston ak làmb, Gaston ak njabootam. Mën naa mere kër gi nag, waaye du bàyyi kër gi. Te wane na ni mere ko fi jëlee woon te ñëwaat na. Ba mu xamee ni Mais parce que
Mu ñëwaat ak force ah. Mais tamit yeneen maanaam promoteurs yi, man pour man ñoom ñoo doon tëgg ci beneen génération, parce que ci fàttali Gaston Mbengue mbër yi mu doon tëgg. Yaa ngi comprendre, moom bi mu bàyyee ñoom la fekkaat. Est-ce que tamit promoteur yeneen yi li ñu waroon liggéey dëgg liggéey nañ ko?
Mën a waaxu.
Xam yoon wee ko gën de, te neex ngontu xam fa ngay fanaanee ko.
Rek.
Mën nañoo am mën, waaye dañ ne ku la jiit ci néeg bu lëndëm moo lay wax fa ngay toog.
Stratégie quand même.
Dama ne ku jaar ci taatu garabu guddi ñemee for lekk, da nga faa jaar bëccëg xam la may.
Xam la muy meññ, dëgg la.
Kon Gaston defe naa ni nekkatul tey gan ci làmb. Dama ne la suñu papa Riis Ñang la fi remplacé ak Alaaji Bassirou Diagne, grand serigne de Dakar. Du tey. Aziz Ndiaye bi Gaston di tëgg làmb supporter la woon, Tafa Gueye nekkoon mbërëm. Kon Aziz war na ci am expérience. Lit Nicolas bi Gaston di tëgg làmb supporter la woon, war na ci am expérience. Waaye ku ne xam na ni gis na ndog gi ko daloon, te pourtant décroché na combat bu am solo bu ñëpp di soxla. Kon mu ngi ñëwaat ci ginnaaw.
Mais espoir yi pour man ñoom ñoo far a jëlee grand yi. Comme tey ñoom Balla Gaye ni ñu ërtale woon ay seen ay mag ba jëlee leen fi, pour espoir bi noonu la ñu war a ërtalee ñi fi nekk tamit ba jëlee leen fi pour làmb, mais chaque jour les mêmes têtes quand même.
Ku mënta Décrocher sponsor bu la proposé combat wu 100 millions, ndax di nga fi mën a jëlee ki mën a décrocher sponsor ànd ak moom ci grand combat wu 5 millions?
Waaw, foofu it point d'interrogation la, question mi ngi fa.
Xam nga waxoon naa la fi ci benn émission, ma ne la Abdou Aziz Ndiaye bu weesoo télé xamante wuñu, miinante wuñu, waaye ku bëgg làmb la, ku bëgg taaral làmb la. Su ma bëggee tëgg làmb te xam ni mën na ma lijjantil sponsor, dem ba ca moom na ko grand damaa bëgg ngoon ma yoon sponsor, yàqul dara. Na ko xale yi essayé.
Dëgg la, dëgg la. Ñu ñëw nag ci combat bi. Lac de Guiers numéro 2 ak Eumeu Sène war nañ ci mën a xaar la, mais Lac de Guiers moom tàllal naa ko sa micro, mais nee na arbitre sifflé moom moo fi bàyyi ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Ay kàddoom noo ko jàngatee?
Dan ne woon Lac de Guiers showman lañ daan wax wala déet?
Le puncheur.
Le puncheur mbaa showman.
Zos mooy le showman.
Waaw, dóor dóoraat, soos soosaat, ñeex ñeexaat, waaye damaa defee ne fi mu toll ñeexam daa sax xorom. Lac de Guiers 2 ku ne xam na ni signature am da koy njar néemal ba mu neex. Waaye bari na ci combat mi ñuy gis mu ñëw taxaw di déglu. Moo Eumeu Sène bu njëkk ba bi mujj. Gisoon nañ na mu demee. Dëggaloon na boppam ñëw la ko ca fekk ku ne gis na ko. Bii taxawaat na dëggalaat boppam, dañuy defati rek nu wàññi bu mujjee ki gëtëm. Waaye Lac de Guiers 2 njort naa ni bu jógee ci Boy Niang ñu ne woon waroon na am ndam ca biir stade ba, mu ñëwaat ak moroomam ci Eumeu Sène, war naa mën a fësalaat boppam ne xale yi waruñu koo yeb. Kon combat bi na mu waxee su ko doxee du yàgg. Comme arbitre leen di tàggale moo leen di boole nag, te nee na la fii ak bu arbitre sifflé ñu xam la may def. Ndax li Eumeu Sène denc xam na ko.
Dëgg la de.
Te defe naa ni ku jaaroon ak yow ci match ni ñëw am ndam ci yow, ngay utiwaat ndam ci moom, est-ce que bu la gënee xam yoon dana yomb?
Dëgg la, mais Lac de Guiers numéro 2 bokk na ci maanaam VIP yi nga xam ne ñoo gën a néew ay defe naa mun nañ ko wax.
Lac de Guiers 2 ñaara ko fi daan.
Non, benn défaite la.
Ñaar décision arbitre ci Modou Lo. Eumeu Sène jàpp dëj li des yëpp match nul la. Te nag dañuy wax naan mënta bëre.
Non, daa mën a
waaye ki mën a moytu ba du daanu ak kii daanu ku dàq bëre.
C'est-à-dire moom calcul baa bari quand même.
Dama ne ki mën a moytu ba mënoo koo daan ak kii bëre di daanu ku dàq bëre.
Mais est-ce que tamit li muy bëree maanaam amateur yi soxla nañ ko aussi?
Waaw, loolu moom ak ay supporters am la. Ñun dañ ciy mal placé. Ndax buñ ko nee attaqué la, ñu ne ñun ci wàllu média waruñoo attaqué loo kenn. Lac de Guiers jàppal daan, ñu ne Galaay war ta wax jàppal daan. Jaw fara jàppal daan, ñu ne Galaay war ta wax Jaw fara jàppal daan. Kon dama naan li wan di mujjee gëtam, Lac de Guiers xam na li rafetal palmarès. Moom moo ñu ko gën a xam.
Mais est-ce que xam nga ne bokk na ci mbër yi gën a wóor bëre ci arène bi?
Déggoo li ma la ki mën a moytu ba mënoo koo daan, yow mii defi say pexe te mënoo koo jaaxal, kon kay dama lay wax.
Te tamit erreur boo def say mbokk for la ñibbi.
Waaye déggoo li ma la wax, Lac de Guiers nga plaqué goo xamante ne fu sa loxo romb ay omam mu fiir la.
Noonu la Wala Yaxya Jóob Yékini.
paasal. Jeex na. Te dama ne la dof bi daa toog jinne ji wàcc def 290 melokaan ba yàgg na ko yow xanaa doo jommi, mu ne ko jommi ba noppi noo koy jommalee. Kon Lac de Guiers
Ah, jommi ci kaw jommi de mën na.
Déedéet, Lac de Guiers de gën ñu ko xam ba mu waaye mu ngi bëreeg ndaanaan nag.
Dégg naa sax ñu ne Maanaam sëtub jinne la, jinne du ko Waaw, ndaanaan kullu fadrin.
Ma ne mu ngi bëreeg ndaanaan nag.
Te ale boo gis am na retour.
Waaw, te nag naa la wax benn affaire. Sénégal dama bëgg ñu bàyyi xel ni Eumeu Sène dafa taxawoon ci biti yàgg lool, nit ñi naan déedéet, mu ne jox leen ma ñaari soose yi fi te ma daan leen, te ñëw na def ko.
Dëgg la de.
Moo fi freiné Balla Gaye ca xabal wéeru mu toog daan ko ñaari yoon.
Dëgg la.
Am ak Lac de Guiers mas nit ñëw daan ko, taxawaat am sañ-sañu mayaat ko revanche. Kon la mu waxoon firndeel na ko.
Dëgg la.
Nañ ko dindi ñoom ñaar.
Muy ñoom ñaar ñuy ay ndaanaan.
Waaye dama ne Su ma taxawee ci biti ne su ma dugg see bool laag yaag libaas miy defar nan leen ma leen jox, ma ñëw confirmer ko, yéen a ko war a dindi.
ci réew mi.
Kon Lac de Guiers ci dindi taas la toll.
Dëgg la, loolu am na solo. Ñu ñëw ci maanaam combat espoir, ah, mun nañ ko wax ay maanaam espoir yoo xam ne dañoo nekk ci tànki yéeg.
Waaw.
Muy diggante ki nga xamante ni moom mooy Modou Anta. Ma nga waree Thiès.
Waaw.
Ki nga xamante ni moom mooy Diène Kairé di doom ci sunu papa Boy Kairé, mi ngi waree fii rek ci Medina. Combat boobu.
Waaw, Diène Kairé Waaw.
Mu doon combat jànq. Ñaar ñu ñemente lool, bëggante aussi.
Ñaar ñu tolloo taay.
Ñaar ñu tolloo taay, tolloo gabar yi mën nañ ko wax, tolloo doole.
Ñaar dafa nekk ci loolu. Modou Anta daa nekk Thiès. Maamam nekkoon daanaan ci làmb.
Maamam.
Maamam Ñu bari xamuñu ko. Mu ñëw relever défi boobu. Wane boppam sa Thiès, ñëw Ndakaaru. Bi mu fi ñëwee, Yàlla dogal mu dugg ci ay magam wala ay tonnerre yu ñu xalaatul woon. Ñenn ñi mu am ca ndam. Moo daan na fi Mamadi Ndiaye.
Waaw.
Ku ne xam ne Mamadi ndaanaan.
Daan na fi ay champion quand même.
Ci kalaa la dugg.
Ci
Bërëfee ku ne. Waaye Diène Kaïré doomu may sa jaw la rek doy na.
Doy na ndam.
Waaye Diène dafa am sortie bi mu defoon, ma gis ci xeebel lool. Te mu toll ci yoonu defar àddunaam. Waxuma nag pour faral, waaye dafa war a fay bor bi.
Waaw.
Diène Kaïré ak Boy Niang dañoo yem ci làmb. Dafa am lu seen bàyyi defoon, ñëw war koo wone. Balla Gaye 2 ba mu ca tollee dafa wone boppam, daan ne may doomu Double Less, dinaa fi def lu Double Less deful.
Waaw, loolu
Ñoo doon roi des arènes, wane boppam. Kon Diène Kaïré su amaan Boy Sey dem ba làmb ji des ay fan mu jóge États-Unis ñëw ñàkk ko, bu amee Modou Anta moromam na ko respecté.
Dëgg la. Te tamit Te tamit ku ne xam ne ci lim jugee match nul la digganteem ak Quench, Luc Nicolaï ko tëggoon.
Modou Anta day xeex, day bëre. Déggoo li ma la wax, moo Quench taxaw di xaar la, dara amu fa. Moo tax ma ne la la ko daloon ci Boy Sey bu mu ko dalaat, te xam ni moromam lay bëreel bu bëgg ndam li. Te ku mën a bëre tolloog moom taay. Moytul ma sa morom moo tollool te muy entraîné, denc ay coups mankaani di biceps.
Li sama ne Modou Anta bokk na ci mbër yi gën a ës, ku ko wet laajal Yékini Junior.
Dama ko fekk seen kër, moom ak rakkam laay goote.
Laay Goote.
Ma ne ko laay boo góorgóorloo doon champion bi doon, te Modou am na tur ba. Waaye Modou Anta ndaanaan la, ndax ku xare Thiès, ànd ak ña nga war a àndal, ñëw Ndakaaru am fi tur, yaa fus moom na ko.
Dëgg la, jàmbaar la.
Diène Kaïré am na combat.
Dëgg la, combat bu maanaam combat boo xamante ni combat bu doy waar lay doona.
Mais combat final la. Moo daan dafa war a confirmer ni dama war dem ci kaw. Diène Kaïré bëgg a ñëw ne sama drapeau baay du wàcc.
Dëgg la.
Xanaa loolu mooy lu rëy.
Ñu doon ay champion.
Yu mag yu
Keroog signature ba ñoom ñaar ku ne xas-xas loo nga ak nag sa morom.
Dereti ndaw.
Waaw, deret.
Ku ne da nga war a wane sa bopp.
Mais moom Modou Anta ko jiitu ci làmb quand même.
Ci tur. Toujours damay wax nan bàyyi mageel ci succès te xooli at. Diène xale la, Modou Anta xale la.
Mais kee
Magante nag, magante ci ñoom Yàllaa xam ak ñoom, parce que yoruma ci carte d'identité kenn mbaa licence ub kenn, te kenn waxuma ci.
Mais kee moo ko jiitu ci làmb quand même, moo ko njëkk a bëre arène.
Moo tax ma ne la tur nan bàyyi magantee ci tur. Bombardier bi fi Mouhamed Ndaw Tyson naan na ma mbëri ndaw yi moytu, Bombardier taxoon muy wax.
Waaw, loolu de am na.
Te Mouhamed Ndaw du paa.
Ndeysaan, El Hadji Galaay.
Ah non, damaa xam ni bu ñu defee ci loolu wax Modou Anta, dañuy ñëw ci combat bi nga xamante ne ni Eumeu Sène Junior la ak Kalma Ndour.
Ak Kalma Ndour taxaw.
Muy ñaar ñu naqaree amal adversaire. Kii daat na ko.
BKR moo ko taxawal, ah Pape Sarr.
Zil Eumeu Sène. Eumeu Junior nee na ko mayew ma sens, damaa def li ma arrangé. Booy bi ne ko maa ngi lay sant ci li nga def ngir ma wane sama bopp.
Dëgg la.
Combat njarndeem la.
Combat njarndeem.
Kalma Ndour am na tur avant frappe.
Eumeu Sène Junior.
Moo fi jëlee kii bu
Moom moo fi mujjee daan ku ñuy wax Bour Sine.
Bu bawal.
Xaadim Samb ko tëggoon.
Ca stade ba.
Dëgg la.
Kon dama ne la
Mais tamit Kalma Ndour tamit, xam nga ne tàkkusaanam ga ak Njaay Tine, loolu maanaam njarndeem la. Mun yaa maanaam ni muy maanaam wane boppam ci lutte avec frappe bi, noonu lay wane boppam ci lutte avec simple. Ci lutte sans frappe aussi.
Waaye
mu doon moom it champion boo xamante ni ay moroomam yu bari dañ ko fiy teggi. Eumeu Sène Junior jiitu ko ci làmb, mën nañ ko wax, taxaw ne dama koy may chance mu yow mu doon làmb ju war a mën a neex ah.
Ay xale lañu.
Ay xale
Te Eumeu nee na mayewul sens, dafa def li ko arrangé.
Te ñoom ñaar ku ci ne am nga sañ-sañ nag.
Te nee na ko moom du Njaay Tin. Te bu ñu dajee dina xam ni du Njaay Tin.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Nañ bàyyi xel nag ci ñoom ñaar seeni wax, waaye dañuy ñëw tuuti jaw fara ci làmb door. Buñ ko joxee ku mel ni écrit kaay baax. Ren war naa defe naa bu ñu amee 18 combats, am ñetti défaite, la ca des yëpp di victoire. Xel xalaatul woon ni leen kaay baax bare nañ noonu victoire ndax Covid bi.
Dëgg la.
Waaye dama naan na ci kenn ku nekk bàyyi xel ca doomi Tëngéej ja. Duggoon na Dakar. Daaw jéeg defe naa dóor dóoraat la woon.
Dóor dóoraat.
Daaw.
Daaw Yoof.
Ren mu ñibbi Tëngéej. Te Tëngéej bari na fay écurie. Ama neex jiite na fay gone. Doomu dàngo jiite na fay gone.
Waaw, bari na ay écurie quand même. Am na lébu gi, am na songaan géey, am na kaay baax.
Ñëpp a nga fa.
Waaw.
Waaye bu dara duggee ci barab, ñëpp ànd ca. Te ku ne xam na ni lébu yi dañoo déggoo maase Tëngéej, bu kenn jógee ñëpp ndam.
Ñëppay jug.
Ah, xëy na ñoom bu déwénee ñu wane seen bopp, wala bu saison bi tijjee pour rek xëy na mu bañ faa génn.
Dëgg la.
Waaye nag ñu ngi gërëm ñi nga xamante ni ñoo koy xalaat di ko def, ñoom Démbale.
Sunu làmb.
Bakkan suñu làmb. Ñooñu tey yàgg nañ ci. Kon cant ak ngërëm ñeel na leen.
Dëgg la, am na solo trop. Ñu doon ñoom tamit ay xale ah, ku xam Tëngéej xam ne ñoom ndeysaan ñoom booloo la ñu xam.
Waaw.
Bokk ndey ak baay, xàccandoo di dóorandoo. Champion bu mag baa nga fa ku ñuy wax ama neex.
Champion bu mag baa nga fa ku ñuy wax Sococim. Champion bu mag baa nga fa ki ñuy wax Doomu Daangu. Ñoom ñëpp di ay champion, ñoom Limousine, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan, Papa Yada nga fa woon, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ñoom Papa Yada, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Musul daanu.
Ñaan waaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Xare gën a kawe.
Li lay won ci Tëngéej Dañoo booloo rek. Bu doomu dàng musoon a am combat, day mel ni moom Papa Yada bokk équipe.
Dëgg la, dëgg la.
Bi mu noppaloo, ñu bari la ñuy door a xam ne bokkuñu équipe.
Dëgg la.
Coalition.
Dëgg la, dëgg la.
Ànd ba Doon benn ba.
Coalition. Dëgg la.
Ama neex jiite Soko sima nga fa lu am solo.
doon benn ba. Ndeysaan, di leen ñaanal rek une très bonne continuation, Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax. Ñoom waa Tëngéej, di leen wax na fi ñu ko jàpp nag foofu la. Xaw nañoo reculer tuuti nag, waaye yaakaar naa ne ñu ngi wane seen bopp.
Ñu ngi wane seen bopp.
Waaw, bien vrai que nag waaw, ñoom ndeysaan, ndeysaan, waa Lamsaar.
Ana Baye Mandione Fall?
Ndeysaan, Baye Mandione Fall.
Waaw, mais Ahmed Dem fu mu ne?
Ahmed Dem, ah waaw, parce que combat am ak Valdo ñu ngi ko doon wax ah. Combat am ak Valdo.
Ahmed gëj nañ ko gis mu tooy xaftaan.
ñu ngi Ñoom ñu ngi waroon a bëre foofu noonu ca Linguère. Mais tamit contexte Covid 19 bi yaa ma gën a xam. Moo ko yàq, mais incha Allah bu ñu jàppaatee daje rek dinañ ci ñëw bu baax a baax. Ñoom tamit ñu doon ay champion, Valdo, Ahmed Dem.
Waaye tamit guy gi ak rëg-rëg lu ñu war a waxtaanee la.
Waaw, lu ñu war a waxtaanee.
Comp aslëf rek xam ne beneen yoon. Lu duuf ci nag bi dañuy saaf, dañuy saaf rek seppi.
xajul ci te li ci cin li Te li ci cin li ku koy du coow topp laa.
Ma laay balaa koo xam nga jël ndawal li gars yi war a xewlu.
Ndeysaan, lu ñu cërale woon cox jeex na. Libaas mi mooy signalé na ma temps bi jeex na. Le cadreur de tous les temps. Le réalisateur de tous les réalisateurs. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Kenn du moom. Alaaji Libaas. Noonu la ñuy maanaam joxe kàddu gi rek ki nga xamante ni moom mooy Galaay, mu tàggatoo ak waa réew mi comme d'habitude.
Waaw, Jaw Fara, comme ni ñu ko daan defee rek di tàggoo suñu mbokk internet.
Mu doon tàggatoo bu dul tàggoo.
Déedéet, maanaam dañuy fay caméra yi waajalaat leneen rek ñëwaat ci ñoom te xam ne ñooy ñoom te ñooy ñun. Waaye ne damay sant waa groupe Bëgg Serigne Touba. Ay xale yu am jom ne fa, Galaay Taalibe Bamba bokk fa, ah jëwriñ la di jëwriñ Xaadim Fall. Ah ku ci mel ni Ndiane Sarr ma nga fa, Ngaala Ablaye Wele, Vieux Ndiaye. Ñu doon xale yoo xamante ne groupe Bëgg Serigne Touba lañ tuddee suñu bopp te di fa doxee lu am solo. Di ñaan ñu ñaanal leen ñu yegg ca fa ñu bëgg a yegg.
Waaw, yow ñoom sëñ bi rek a leen ñor.
Serigne Touba képp dong rek moo leen ñor. Ñu leen di ñaanal bu baax a baax, di wax ni lépp luñ song Yàlla nañ ko daan. Di bëggee tamit Jaw Fara sama rakk ji, yow mi nga xamante ne nii sa xol amul ki ñaan, ndax lu ñu bëgg a waxtaanee donte sama xam-xam da caa néew, nga woo ma ñu waxtaan ci.
Kenn yow.
Ñu ngi ñaan mu neex askan bi. Di gërëm it Cheikh Abdou Karim Mbacke comme ni ma ko waxee woon rek, mooy sama bunt ci kër Serigne Touba. Waaye Serigne Mountakha Mbacke borom taar meeg mbég mi, Mbacke ku ànd ak yow bég, Yàlla nañ fi sax dàkk ba mel ni guy.
Waaye nag ñu ngi jëm ci Mawludu Nabi ah.
Ah.
Ñii ñu nga jëm Ndiassane, ñii ñu nga jëm Kaolack.
Sangu sang yi. Ñii ña nga jëm sax Tiwaawan.
Ñii ñu nga jëm Tiwaawan. ñii ñu nga jëm
Ndax sëñ Mbaye Sy Mansour nee na nañ koy defee ci biir kër yi.
Touba.
Si Malick ku ne xam na ni luy taaral àdduna rek lay dox ak luy sagal diine.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Yàlla nañ fi yàgg loolu tànn dëgg Nan ko santle Seydina Mouhamed ci bis bi.
Waaw. Ndeysaan, ndeysaan.
Fu ne waaye mun na ko fa defee. Taamu woon nañ ko nag Tiwaawan. Waaye neen nañ ko defee mu rafet rek ngir bañ a lor kenn. Ndax sangu-sang yi daanu woon lor kenn.
Noonu la demee.
Kon nag gàmm gi ñu ngi ñaanal ñu dem ci ba.
Ñëw ci si, dëgg la.
Te kenn ku nekk la xale ba daan wax naan waat ñaan lii la gën a ragal, Yàlla na la Yàlla fay sa xol.
Wallaay.
Yàlla na Yàlla fay suñuy xol la ci biir ñun rek ko xam.
Allahumma.
Di ñaanal képp kuy bëggee Sunugal 24 rek ak Galaay Taalibe Bamba.
Ndeysaan.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni su jubee rek suñu borom la, bu dëngee rek Sëñ Baara Afiya, waaye Afiya Yàlla na ngay maam.
Su ci jàmm bu xeebu bi la. Wallaay ndeysaan.
Sëñ Fallou xam nga moom daa baax ci ñun, moo tax mu indil ñu bàyyi Afiya ngir ñëpp am jàmm.
Ñun ñëpp am jàmm.
Touba yi Abdul Murid.
Tey sax dégg naa ñu ne jàmm gën fii moo gën fa nu jëm, te jàmm gën jàmmaarloo moo gën jamaay.
Jàmm gën jàmbaar.
Dëgg la, dëgg la.
Lu waaye am te doon jàmbaar, jàmm nga ciy xaar.
Dëgg la.
Waaye lañ fa amit nañ tam ba xaar Yàlla, toog fa di xaar Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Te ñu ànd ak ngor.
Ana Mermoz.
Ak gore.
Mermoz.
Bu ñu meree ay sàngoog suñuy xel rek. Jërëjëf Libaas, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Jaw Fara, bég naa ci yow rek.
Ndeysaan, noonu la demee woon. Alaaji Galaay Taalibe Bamba borom réew mi, nee naa leen bu àddoo rek nga xam ne ki yaakaar naa ne li muy wax maîtriser na ko trop. Ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax une très bonne continuation. Yàlla gën a wéral maanaam, Yàlla gën a wéral maanaam xel mi, ndax yaakaar naa ne li muy xel, yaakaar naa ne bu ko xalaatee rek ci mu xët la koy sotti de, xamal ko askan wi. Wallaay ndeysaan, Alaaji Galaay, kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax ne ci émission bu mag bi di Làmbalogue. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.